Leen wóor ne tafaay Bamba dooma xam baay ne moo namp ci meenam ba fer ba mat waay. Ku koy weddi ne seet bis ba Bamba wuy jee ñu tëj kër ga ca njaareem ne dun bi day jee.
Rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu. Ni ngeen doon toppee reportage yi ci bi ñu tàmbalee ba léegi, mboolem commission yi nga xam ne jaar nañ fi, li nga xam ne ñu gaaral seenub liggéey. Kon tey ñi ngi taxaw fii ci commission bi nga xam ne mooy commission de sécurité, nga xam ne lépp loo xam ne moo jëm ci wàllu kaaraange ak wattoog sàmm ak xool ci mbooloo mi, ñoom la ñu ko teg ci seen ndodd. Mu mel ne nag Serigne Jamil Ndiaye mi nga xam ne jort nañu ne mooy kilifa gi, waaye xam naa ak li ci aju lépp ci ay détails, sëñ Moustapha Sey mi ngi nii jàkkaarloog noonu. Bu fekkee jox nañu ko kàddu gi rek, lépp loo xam ne jëm na ci kilifteefu commission bi ak liggéeyam ak ci bis bi ci boppam, saa bu nekk itam ci dem ak dikk, waaye ci saytu lépp loo xam ne jëm na ci wàllu kaaraange ci barab bi ak mbooloo mi, dana nu leeralal lool. Sëñ Moustapha, noo ngi lay nuyu.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullah, sëñ Cheikh.
Sëñ Moussa, ñëwoon nañ fi daaw, defoon ak yéen jotaay bi. Ren jii ñu dellu si fi, yàlla nañ fi dellu si déwén ak jàmm incha allahu te noo ànd ko. Sëñ Moussa, depuis kañ ngeen tàmbali liggéey bi nga xam ne mooy commission bi daje ngir war a jëmmal màggalug 2020? Ban bis ngeen ko tàmbali?
Jërëjëf, jërëjëf sëriñ Cheikh. Ci ginnaaw bu mu nuyoo ba pare, di nuyu ñëpp, di leen siyaare, di leen baalu àq, di baal ñëpp àq, di ñaan suñ borom mu boole ñu dimbali te it jàpp lañu ba lépp loo xam ne nii yaakaar bi nga xam ne mbooloo mi am na ko ci ñun rek, ñu def ko niñ ko bëggee. Jërëjëf sëriñ Cheikh, liggéey bi moom biñ ko tàmbalee ba léegi, waaw, lépp loo xam ne nii.
Kañ ngeen ko tàmbalee? Kañ màggalu ren gi, kañ ngeen ñëw fii?
Maanaam bañ ne keroog biñ, maanaam 3 fan yi nga xam ne nii moom la ñu sëriñ bi digal pour ñu am ko fii, ba mbooloo mi jógee ba léegi ñi nga ànd ak ñoom. Fépp foo xam ne nii mbooloo mi taxaw nañ fa rek, sécurité mi ngi seen biir. Waaye nag am nañu ay commission, lu man ñeenti commission yoo xam ne ku ci ne am na foo nekk. Maanaam am na ñoo xam ne ñooy féete ci biir tokkoor bi suñu départ, am na ñu ne ci rond point yi, am na ñu ne kër sëñ ba, am na ñoo xam ne nit ñooy ànd ak mbooloo mi accompagner leen. Waaw, loolu mooy li nga xam ne daal mooy ñeenti commission yooyu daal, foo leen gis ci biir mbooloo mi naa xam ne kenn ku ne lañ la sant moom yaa nga ca.
Jërëjëf sëñ Moussa, maanaam kon am ngeen ay sous commission ci biir commission bi, ñenn ñu nekk ak fa ñu nekk, loolu aw liggéeyin la. Sëñ Moussa, mu mel ne commission bi dañ cee nemmi ko ay soxna. Soxna yooyu, lan mooy seen taxawaay ci biir commission sécurité ak ban rôle lañ ciy joué?
Waaw, soxna yi ñoom itam ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Xam nga, comme ni ko sëriñ bi santaane, fépp fu mbooloo mi daje rek, sëriñ bi day taamu góor ñu féete nii, jigéen ñi féete nii. Loo xam ne loolu diine lislaam loolu la ñu sant, moom la ñu sëriñ bi sant, ci loolu lañ nekk. Moo tax bi ñu wutee formé ñoo xam ne ay sécurité, ñu xam ne ay jigéen lañ, ñoom it nga xam ne suñu déparé ñoom ñooy ànd ak jigéen ñi, doo leen di organiser. Xam nga góor mënut a nekk ci biir jigéen di lax naan ko jëmal nii ak defal nii. Loolu moo tax ñu wut ci biir mbooloo mi nag, jël ci soxna yi nag ñoo xam ne ñu yaru lañ, ñu am xel lañ, ñu am dignité te bëgg liggéey bi lool, ñu tànn leen boole leen ak soxna yi nga xam ne ñoom fépp fu soxna yi nekk ña nga seen biir di leen lijjanti. Loolu daal sëñ Cheikh moom.
Jërëjëf sëñ Moussa, mu mel ne sécurité sax bu ñu ko waxee rek ñu bari dañ koy xaw a ragal, di leen xoole beneen bët boo xam ne bokkul ak xëy na objectif bi nga xam ne moo ñu nekk ci ñoom dëgg-dëgg. Mu mel ne sécurité bu ñu ko waxee dañuy yaakaar ne aw yat rek jël dóor wala xalaf-xalaf wala déet. Ban système ak ban méthode ngeen di utiliser ci wàllu jëfalante ci seen diggante ak nit ñi ba jàmm mën a am te dana du jóg?
Jërëjëf sëriñ Cheikh, laaj nga laaj bu am solo, laaj bu am solo. Ndax batse bi boo ko takkee, bu ko nit ñi lii rek gis sécurité bi rek, dañuy yaakaar boo leen jegee da nga leen a war a dóor wala da nga leen a war a bu ndoxatal wala da nga leen a war a def déet. Noonu déedéet, ñun ay ndaw lañ yoo xam ne dañ ñoo yar fañ ñu war a yare, jàngal ñu la ñu war a jàngal, ñu xam lépp. Maanaam suñu liggéey lépp ñu ngi ko teg ci yar ak teggin, xel mu rafet, di maslaa ak ñëpp. Même bu ñu jógee fii sax, bu ñuy dem, oto yi nga xam ne ñoom la ñuy taseel ak sareet yi, dañuy bu ñu àggee dañuy maslaa ak ñoom, ne may leen rek ñu jàll. Su jàllee dañ leen di baalu ak na ngeen ñu jéggal ci dérangement yi. Maanaam wax fexe daal ba kenn du mer. Léeg-léeg nag du ñàkk ñu am ay ñoo xam ne xam nga mbooloo ñëpp mënuñoo ko am, ñoo xam ne bu ñu tasee ak ñoom day am jafe-jafe, mais kuñ ci maslaal nga lànkit dañuy fexe ba romb la jàll rek. Fas yéenewuñ daal benn bur yu am ci. Waaw, te sëñ Cheikh, sécurité dafa am lu am solo. Mbooloo mépp moo gis muy dox te dox dox woo mu war a dox, sécurité da ci ànd. Mais mbooloo moom bu ci sécurité amul rek débordé am.
Sëñ Moussa, yéen kàddu ngay yëkkati jëmale ko ci bureau bi ngànk mbooloo mi ci seen commission, loo xam ne xëy na ay yitte la woon yoo xam ne bëgg nañ ñu renforcer leen ko ngir mën a gën a jekku seen liggéey. Loolu mooy benn laaj bi. Dama koy tënk mu nekk ñaari laaj nga mbëbës rale ko, nga xam ne bu jeexee rek mooy sa kàddu yu mujj nga def sa tàggatoo bu mujj. Loolu mooy benn laaj bi. Benn laaj bi ci des mooy loo xam ne bëggoon nga ko la ko laaj te samay laaj wala sama jot mayu ma laajaale la ko, nga tënkaale ko waxaale ko ci biir.
Jërëjëf sëriñ Cheikh, li nga ma laaj am na solo. Maanaam mbooloo mi lim soxla rek mooy boroomi xel. Lim soxla mooy ñu bëgg liggéey bi, ñoo xam ne ñu am xel la ñuy doon, ñu am ñu teey, ndax sëriñ bi loolu la bëgg.
Maanaam nit ku nite